Kon leur porte-parole. Te it doon yombalal presse bi tamit seen liggéey.
Bu am solo.
Muy le colonel Alioune Ndiaye. Ñu di ko massawu askanu police gi yépp. Pa Ousmane, jàpp naa ni wax ji war naa mën a gaaw a frankulaay, parce que ñi wax ñoo war a wax ci jamono ji ñu waxee. Dafa amoon ñaari camp yu taxaw. Camp bu jiitu bi mooy waa APR ak ñu ñu njaboote, ni ñoom loi d'amnistie moo leen arrangé. Ñu tënk ko, tëggu ko, ñambaas ci seeni lépp. Beneen camp bi taxaw muy camp Pastef ak ñu ñu àndal. Bu leen ci boole lii, dañ ko ciy dugal. Loolu nag indi woon coow. Ba député Amadou Ba am le courage politique ne moom dafa bëgg ñu càmbaraat mbir mi, mu dugalaat ko ci assemblée, ñu topp procédure bi ba ñu ne mbir mi léegi sotti na. Comme nag assemblée loi moo koy doxal, député yi am droit de recours. Ñu dem defi ji recours. Li Pape Moussa wax nii, techniquement xel nangu na ko. Man nag duma juriste, mënuma xuus ci yenn articles yi ak yooyu, waaye li ñu suñ jàngat ci gàttal mooy la ñu doon wax rek ca njalbeen ci plateau yi ñu daan toog, mooy képp ku rey nan ko àtte ci penc bi, parce que penc bi gisuma benn penc ci àdduna bu autorisé rey nit te duñ la àtte, gisaguma ko. Ku ñu torturer nañ la àttee ci penc bi. Képp koo xam ne dañ la nasaxal, ñëwal la doole, def la naka su dul noonu te yoon dagganalu ko, nañu ànd ak yow yóbbu la fa mbaxane doonee benn, ñu attee la. Man loolu rek laa ci mën a jàngat. Ndegam loolu am na, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon jarutoon xëccoo bi kii am dëgg.
Déedéet. Déedéet. Ñàkk xam la woon ci bii boor, ñàkk xam ci bële boor, wala ñu xam ba ca, wala ñu xam am ñu xam ba ca, parce que pour des éléments de contexte. Mais nag ba ñu demee fa ña nar a wax, nar a attee mbir mi, leeralal nit ñi mbir mi, dañu ni la lépp lu laale ci rendi, lépp lu laale ci nasaxal doomu aadama ba toroxal ko, torture et cetera, loolu dafa nekk sax ci lu kawe ñun suñu constitution, wala acte de nan nga ko tuddee, acte de constitutionnalité.
D'inconstitutionnalité.
N'est-ce pas? Kon yooyu nag comme leer na, ña def nañu uyu ji, ña war a dem porter plainte suba nañu dem ran ci tribunaux yi porter ji plainte, nañ ca war a topp nañ leen ci topp ba yii dootul amate ci sunu réew. Pour des actes politiques ou bien pour des dividendes politiques nga topp nit toroxal ko ba di ko reddi, loolu laa ni moo dul yoon. Manifester dañ ko encadré, yaakaar naa manifester lu ñu encadré la. Ba ci sax ñi nga xam ne dañu war a yor fetal di ci dem, dañ leen encadré. Est-ce que nit kuy manifester muy maintien de l'ordre war nga koo mën a rey? Maintien de l'ordre rek. Fexe leen bu leen yàq, fexe leen bu leen lii. Mais émeute ya amoon Paris moo gënoon métti. Ah, gilets jaunes yi moo gënoon métti. Mais est-ce que du dul benn bakkan boo ci dëgg ni faat nañ ko, mais le reste yëpp après dañ ko encadré. Mais Sénégal mënuñoo ne à chaque fois bu amee contexte préélectoral dañuy fëgg dënn yi, ñii mën a dugg. La nga wax léegi mooy dëgg bi.
Mooy Ah.
Ñana def. Man loolu laa bëgg ñu identifier leen.
Abbas, jaaxalu la?
Daf ma jaaxal lool, parce que boo xoolee ci image yi, contexte boobu bi muy am yépp, daan nañu gis ay policiers sol seen tenue, waaye daan nañu gis ñoo xam ni kenn identifié wu leen. Wa man rawatina borom numéro 9 boobu. Man numéro 9 boobu bëgg naa ñu xam kan la ak ñamu àndaloon. Est-ce que ñoom am nañu droit ñëw raxu ci biir policiers yi ak ci biir gendarme yi di def naka su dul noonu? Loolu du lu kenn di inventé.
Te nekkuñu policier.
Te nekkuñu policier.
Au nom de quoi la ñu ñëwee ñoom pour assurer le maintien de l'ordre?
Am na ku ma wax tey, daf ñoo seet si woon nañu numéro 9 bi muy am. Ci koñam la, mu ngi jàkkaarloo nii, mais dañu tiitoon ba mun ñu woon filmer.
Voilà.
Xam naa ne ku mel ni yow de da nga dimbali enquête bi moom. Nii la ñu janoon ak moom.
Ku mel ni kan, man?
Soxna, déedéet, wax ma yow.
Ah waaw, man moom mun ma dimbali kenn ci enquête. Bul ma du Pa Ousmane, man dimbali ma kenn ci enquête.
Dama ne tey.
Waaw.
Dañu amoon.
Dégg naa ko, waa, dégg naa ko de, dégg naa ko. Yow Cheikh Oumar, dafa ndànk. Yow xam nga ay jikkoy Pa Ousmane. Daa bëgg bu ma fi génnee ñu ne ma Abass Kane numéro 9.
Xaaral ma wax lu leer.
Waa kon dugal, waa dugalal.
Suba bi ñu pare matinal.
Numéro 9 bi kay dañ ko laaj entraîneur bi rek.
Dafa am ku ñu seet si surprise. Ci biir wax ji.
Waaw.
Wax ne ma numéro 9 bis boobu muy am. Moom mu ngi tiim, mu ngi ko tiim.
Waaw.
Ne ma ci rond point Scat Urbam bi.
Léegi yow nañ la woo rek.
Mënta rëcc.
Ko.
Ah.
Mënta rëcc.
Mu ngi jàkkaarloo.
Non, xoolal vidéo yaa ngi fii.
Témoin rek wax ko ah.
Ma ni.
Dina ko xàmmee.
Bu doon.
Bu ko gisaatee dina ko xàmmee.
Ah, loolu nag bon.
Non, dama ni la sunu police gii xarañ nañu xarañ goo xam ni.
Ku ñu bëgg a
Xoolal, ku ñu bëgg a lijjanti dinañ ko lijjanti.
Capital bi muy ay caméra de surveillance.
Fii dafa am problème, amuñu problème boobu de.
Fii am na ay caméra de surveillance.
Ma ni Man daal ci gàttal, parce que xam naa moom sama waa ji lamiñ baa ngi bar fu mu toll nii pour nga jox ko kaddu. Man daal li ma jàpp fii, benn victoire moo fi am.
Mooy dana leer.
Mooy la justice est rendue au nom du peuple. Dañu ne lii mën nañ ko baale, jëf yii mën nañ ko bàyyi, waaye am na jëf yoo xam ni dee su ko baale, dee su ko bàyyi, ngir charte yi nga xam ne Sénégal daf ko bokk, ànd ko ak ay kuréel yoo xamante ni muy CEDEAO, muy convention internationale et cetera. Loolu mu ne su ko baale. Yooyu laa ni ñaka def nañ leen identifier, juger leen ba pare nag ñu fexe lu mën a amati nañuy encadrer nit ñi, bañ di utiliser la violence extrême pour apaiser.
Pour apaiser.
Man daal loolu laa ci bëggoon a yokk.
Cheikh Talla, maa ngi tuub ndax bi ñuy tàmbali rek yaa ngi ca woon. Waaye dem ba ci biir mu am ndog-ndog.
Waa cat la, cat la, cat la.
Ah, ñu ngi ciy jéggalu bu baax.
Sañ sa béré, il faut mu ànd ak cat nag.
C'est ça.
Ba pare classement boobu mooy bu baax parce que Pape Moussa dafa ñëw dugg ci mbir mi.
Mu am benn laaj bu gë bu bu yéeme bu mu ubbiwaale. Moo tax brèche bu yéeme. Dina ñëw kii ko.
Waaw, donc comme Abbas li mu wax baax na aussi ñuy mettre les choses dans leur contexte.
C'est ça.
Parce que man moom, depuis le premier jour bi ñu indi loi d'amnistie, ànduma ci woon. Li taxoon ànduma ci woon, Abbas, dama doon wax ni que loi d'amnistie warul permettre ñuy ci couvrir ay crime wala ay faat bakkan. Du dëgg. Et yaakaar naa ñi bëri ñu doon wax loolu moo taxoon ànduñu ci. Loi d'amnistie bi nag, c'était un couteau à double tranchant. Il a permis de libérer des Sénégalais qui exerçaient des libertés publiques, mais aussi ci lu ñu jàpp nekkul lu ñu waxtaane, nekkul loo xam ni lu ñu diisoo wala lu ñu expliquer wala lu ñu expliciter. Et d'ailleurs, je crois que Pastef à l'origine ci assemblée nanguñu woon voter parce que tout simplement question boobu ñu posé woon mooy par rapport ak ay crimes de sang. Ils n'ont pas trouvé la réponse à cette question et je crois que loolu moo waral yëf yi egsi ba fii, du dëgg? Li ma la wax sànq ci njëlbeen mooy ñun, nous avons de quoi être fiers. Nous avons de quoi être fiers parce que tout simplement am réew bu fekkee kuréel bu nekk mu ngi def li nga xam ni moom mooy rôle am, institution bu nekk di jël responsabilité am, loolu bu ñu ko amee rek war na nekk xel mu dal. Dans la mesure où, comme j'ai eu à le rappeler, le Conseil constitutionnel, son rôle, c'est de contrôler la constitutionnalité des lois. Et ñoom ñoo am pouvoir boobu. Ñoom ñoo am sañ-sañ boobu. Pape Moussa mën na nekk juriste bañ a gis ñoom nañu gisee.
Ñu gisee.
Waaye ñoom ca la ñu jàpp, dañu jàpp ni, parce que parfois bu ñu koy wax sax, man damay bu ñu nee ndeyu charte réew mi, kon ça veut dire charte yi nekk ci réew mi yëpp, constitution mooy ndeyam.
Seen ndey, waaw.
Kon bu fekkee loolu am na, mën nañ ci am xel mu dal parce que jox nañ ñu ay signal yoo xamante ni mën na tax tey ñu am ci njortu jàpp ni.